Ma ni moo bi rëy na.
Moo bi Moo bi rëy na, mais xale yi comprendre ñu, alaaj.
Moo yore.
Commentaire
Moo bi rëy na. Gis nga, dafa am loo xam ne, gis nga, mooy li ma wax keroog, way bu diglewul, yeetewul, way wa nax saay na. Yaasin, ku ci nekk tey ji bu ne bu ma nee li mu yaa gisee wax na dugg bi neexul na, sama doom taxaw sama wet fecc ne na dugg ne nii, su ma ko talaataa àllarba lay dal fecc Alxames.
Dëgg la.
Parce que ku ne tey geste bi rafet na, na dugg. Ku bëgg sa doom taxaw fecc na dugg.
Kenn.
Bëggoo ko, man bëgguma ko, bu keneen bëggu ko. Parce que ci acte bi la ak ni mu ko defee ak ni mu ko waxee. Tey bu am na ku fi woyoon ne na bagage yi dugg, mais bu ko waxee bagage yi la dugg. Jamonoy ripax rimbax papax challenge bi amul ko woon, pax bi du paxu kenn, kii sa paxa boobu lii amul woon. Mais dafa toll foo xam ne way nañu xool ci Youssou Ndour, xool ay ñoom Fatou Géwal, suñu yaay Fatou Law bi yu fi daan nekk. Tey am na ci loo xam ne tey bis boo dëddoo àdduna ñu tegal la ko. Way dafa war a yeete, nga teg ko ci code, nit ñi mën a xam li ngay wax. Waaye ay na duggoog na nangam. Wax dëgg Yàlla, xol dafa sedd parce que Yàlla suñu borom def na li nga xam ne moo gën, parce que xale la, dafa yor doom, nekk ci carrière am, te kaso am na lu bari loo xam ne ñaar mën nga fa baaxle, mën nga dugg baaxle, mën nga dugg mooy loolu. Wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom def na ci li nga xam ne mooy kii ne, mais na def nang, mais parce que way bi dafa nekk loo xam ne dafa meloon na ñaawalaat. Na dugg bi lay bañ a dégg, par la force dina ko dégg. Mooy Na dugg bi lay bañ a dégg.
Waaw. Concert Amérique bi.
Par la force dina ko dégg.
Mais boobu xam nga la fàtte, moo tax ma dafa fàtte ni affaire bi
Xale yi naan
ba ci yére, ay yére maa tey ak yooyu yëpp. Ba pare gis nga tey, gis nga commentaire, képp koo xam ne da ngay toog di suivre commentaire, Yàlla may la nga fasaa di déglu, maytul téye véridique yaa fi ne toj nga fi buñ la koy waxtu toujours. Parce que gis nga fee ne cyber toogaay ba yàgg na de, wallum pindum teen la.
Toogaay ba yàgg.
Xoolal, wallum pindum teen la, kuñ ñëw xoolal kuñ fa woo tey.
Ma ne ko kii de dafay wax rek.
Déggoo li ma la wax, toogaay ba yàgg na. Xoolal, wallum pindum teen la, ku ñëw ci buntu ba ngay yem.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
doo yegg Parce que xam nga tey, parce que ay commentaire, parce que boo ci suivre ba tey naan dañ bàyyi Mia, dañ def Mia nangam nangam, mel na ñu toog fi dama jay ngoone yaa ngi fiy toj ci véridique. Ma jékki-jékki rek doon ginaar naan damay mbëkke. Dafa am leen loo xam nit ki da nga war a peese say moo xool li ngay wax, te xam ne jigéen nga te yaay nga. Tey jii ba mu fi nekkee ak noo fes mu di ko laxas di ko solal yenn mbubb yi lan lañ daan wax noo fes ba mu tasee ak moom ñëpp xas nañ ko. Man mi fii laa taxaw noonu seen si mi amul lu ma ko waxul, amul lu ma ko yekkul, amul lu ma ko waxul. Jigéen la te yaay la, na xoolaat comportement am, xoolaat nu muy doxalee, parce que ñëpp a ko bëgg. Mais yaa amul noonu, na xoolaat ay parolam defar ko. Mais way boo xam ne na dugg, parce que way boo xam ne xale yi dañ ciy taxaw di ci challenge doomam, est-ce que doomu Mia bëgg na doomam taxaw naan na dugg?
Na dugg.
Fu muy dugg? Li dugg kay moom ñu jëmale ko ci suuf lenn ku ne xam ne ne diggante ñaari tànk yi li fay dugg ñëpp xam nañ ko. Way dafa war a yeete, dëgg la.
Dëgg la.
Diggante ñaari tànk yi li fiy dugg ñëpp xam nañ ko. Kon nekkul loo xam ne ay way la.
Xaaral ma samay këyit man.
Waaw, noo dee li fay dugg kay xam nañ ko. Day digg nay dugg boo xam ne dafa ànd ak geste.
Mia na gën a
Geste bi la Boo xam ne na dugg.
geste de.
Boo ne woon nii tey na dugg ci biti sax dañ naan ci nii, waaye na dugg boo xam ne nii la àndal geste bi, ça parle.
Te nag naa la
Kon na xoolaat li nga xam ne mooy ay texam te xam ne réew mi bëgg nañ ko.
Ak parole yi.
Parole yi mu xoolaat ko, xool nu mu koy woyee mu rafet. Na xool ci nga xam ne Kumba Gawlo fii la ko fekk, Viviane fi la ko fekk, ñoom Titi ñoom ñëpp fi lañ ko fekk.
Ah, yow kan Kumba Gawlo
Ñoom ñëpp te macha Allah tey ku déglu seen way xam ne ay ndaanaan la.
Boo fooyee ba li nga yor de.
Xale nga, am nga voix bi, am nga lépp, am nga voix bi, am nga lépp, waaye nga maytu yenn paroles yi.
Ma yër li
Ba pare fa mu doon waxee, bu fekkoon tey dañ naan ay na dugg na dugg, moom yow message nga yaa yor micro bi, déedéet, bu leen wax nangam, kon kenn du ko woo. Waaye Mame Matar na dugg bi lay bañ a dégg, xale yi
Par la force dina ko dégg.
Mame Matar bi na dugg bi lay bañ a dégg. Imagine loolu, freiné leen, soo leen freiné woon fa yoo yegg du mën a yegg fa.
Pourquoi mu cité sax turu jaamur?
Dëgg Yàlla, nit ku bëgg lañ.
même loolu sax dafa fàtte Maanaam dafa fàtte ni affaire bi du moog Mame Matar Gueye du ko te ba pare dafa am leen lu ma laajte, censuré xanaa amatul.
Dëgg Yàlla.
Am waaye pourtant moom laa doon bëgg xam nga.
Xam nga yaa ngi wax léegi ma fàttali ko.
Bu njëkk
Amoon na fi de.
Amende tegal la million yu bari.
clip Même clip bu insolent wee. Même clip bu insolent wee.
Mën naa la jox ay liste.
Amende la.
Dama jox liste. Fatou Gueye bi fi woowee Mbaras dañoo censuré woy bi.
Waaw.
Fallou Dieng fi defee clip askanu Lawbe dañoo censuré clip.
Fallou Dieng,
Waaw.
Clip benn yoon la mos a daw ñu censuré ko.
Lawbe ci lëmbal lëmbal bu
Ak Pape Diouf
Yaa ngi dégg wax Pape Diouf censuré nañu fi clipam.
targa.
Mais censuré xanaa amatul wala organe bi daa censuré dafay nekkatu.
Mais dafa ndànk boobu benn télé fi am muy RTS.
Kese.
Bu fa jàllul, mais yow léegi.
Mais et puis internet bi.
Télé waa
Léegi da ngaa soxla
Ba pare ak challenge yi xale yi def nii boobu amagul woon.
Internet am na lu ñu ci mën a.
Na dëggu, kenn bëggul sa doom fecc ko ah.
Am na.
Dëgg la de.
Yàlla.
Non ala yow.
Kenn bëggul sa doom taxaw naan na fecc.
Léegi censuré mënatul am parce que.
Non, censuré léegi fii technologie.
Léegi gars yi seen clip sax soxlawuñ mu daw ci télé.
Mais nag wax naa Mia dinaa wax tamit Mame Matar Gueye. Gis nga nit tamit nit benn instant.
Mame Matar de moom.
Non, da nga koy benn instant da nga koy natt ci sa doom.
Doo ko topp ba mu sës.
Te Mame Matar bu dee diine ji dafa taxawal.
Man fan yii passé gis naa fi koo xam ne ba léegi man dégg ma ci Mame Matar mu wax, te looloo gën a garaaw junni yoon li mu yaa def.
Mooy lan?
Waa ji toog fii nii moom daal daal la moo gën Alxuraan Baqara ba naasi.
Mooy borom toog ci kii bi ban am safar la.
Ku wax astafurlah, ku wax loolu?
Astafirla.
Mi ngi ci TikTok bi. Man gis naa barki démb tafsir.
Non, mais koo xam est-ce que Sénégal la ne?
Est-ce que Sénégal la ne?
Sénégal, sénégalais Serigne Moussa xaw ma nan toog ay taalibe mu wër ko.
Sénégal la ne. Waa, ay taalibe mbër ko.
Mu wax loolu ba dégg naa tafsir Abdourahmane Gaye di ko tontu, kenn déggu leen ci.
Kooku kooku ko lamb possédé na Cheikh yaay wax.
Yeneen ustaas yi fi nekk, ñenn ñi sa xarit Ustaas Kuluna
Kan?
Pa Assane tamit
Waaw.
ci yu mel nii
wax na ci.
Waaw.
Dañuy xaar ko xam nee nga diine ngay waxal. Yow comprendre te nag Sénégal dañu am benn affaire bu xam dañ ko tàmm. Gis nga dafa am ñoo xam ne coow amul buzz doo leen ci dégg. Mame Matar na moytu buzz te taxaw fi jamono war a taxaw. Loolu nag wàllam la. Wàllam la de, mais dama seetlu Sénégal ku def dara rek dañ ñaan bala Mame Matar bala Mame Matar ngay gisee na bañ a topp ñooñu bay dugg ci yenn détails yi.
Na baale rek. Te pourtant nag dégg naa woo na ko deux fois nag waxtaan ak moom.
Léeg-léeg non, léeg-léeg da koy jar. Su ma doon Mame Matar ku mel ni Mia mi soo ko bëggee dimbali wax nga amoon téléphone mu të fexee la am numéro kenn ci kilifaam, yaayam wala papaam ñu ngi dund. Nga waxtaan ak ñoom ci njekk. Am na loo xam mën nga ko def ba foofu. Ba ci sa jabar sax dañ ni bala ngaa egg ak moom ci yenn yi am na ñuy waxtaanal.
Waaw, mais Mame Matar dégg naa dalay woo di woo say waajur.
Day woote de pourtant.
Non, na ci taxaw, maanaam loolu noonu na ci gën a taxaw parce que du la nëbb de.
Non, seytaane moo ëpp doole rek.
Doole rek.
Artistes yi ngay gis ni bari na ñoo xam ne habillage bi la, mais ay innocent lañ.
Sankara Mbaye moom dégg naa bi yoon moo saraxe kii Mia.
Milieu showbiz moo garaaw. Ah, moo tax vidéo
Moo ko saraxe.
Waa,
Pawlish dal na ci kawam mooy xolam set.
Moo tax ma ne la daf ko waroon a arrêté mais ci boppam waru ci woon topp ci rythme boobu daf moo ko
Moo ko saraxee.
Waaw.
saraxe ndax moo commencé naan Mame Matar bi na dugg bi day bañ a dégg moo ko commencé.
waa, parce que moo nekkoon ci concert bi naan wax leen Mame Matar.
Waaw, dégg naa loolu.
Parce que loolu moom wax dëgg Yàlla dafa rafet.
Ba mu viral quoi, waaye ca ci portable
Àdduna bi daal luñ koy digalaat suñu Mia national international na xoolaat parole yi bëgg nañ ko jekk na ba pare te boo xoolee Mia doo liir ci kanamam yaradiku da ngay xam ne nit ku sedd la nit ku yaru la. Na xoolaat parole yi tubaarkàlla xale yi bëgg na nga xam ne jeunesse yee ko bëgg. Man sama doom ji tubaarkàlla macha allah da cee jooy ba nege nege.
ndeysaan.
Mia ba tey sax añul daf koo bëgg Mia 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 werante rek maanaam ah ñaaw na ba pare de.
Da koo bëgg oh.
Su mu tourné ma naan ko ñaaw dafa bëgg Mia dañoo bëgg Mia.
Ña ndeysaan,
Yàgg na fa de.
Wallaahi xale yi sama doom bi dañoo bëgg Mia parce que xale yi dañ koo bëgg jeunes yi dañ koo bëgg.
ndeysaan, dañ koo bëgg.
Waaye loolu laa ko wax ma ne ko Mia na dugg bi mu wax noonu ma ne ko jógal fecc ko bu ma la dul tëbalee kuur mu naa man kay fecc ma ne ko feccal li Mia wax.
Mia na sóoraale xale yi nekk ci ginnaawam,
Na suuraale xale
C'est vrai.
soxla nañ seen
yi tey ku ne
Parce que xam naa ne tamit
éducation. Waa.
garaawul bëgg na sa doom taxaw léegi ne na dugg nga xool boo ko dul talaata mu dali àllarba fel alxamis su ma la wax tin du ko gëm.
Moom xale yi rek a ko bëgg, xale yi rek a ko bëgg, te xale yi dañoo soxla ci ñoom éducation kon
Xale yi ñoo ko bëgg xale yi ñoo koy topp. Ba pare jegente bi dañ koy gis toujours mook Wally Seck wax dëgg Yàlla ñu am occasion wax ko Wally góor la am na photo boo xam ne génn xaw ma buzz dañ ci wut wala dara yaay la dafa yor ay doom jegente bi même bu dee buzz la lu muy kii yépp na gën a maytu loolu te xam ne yow.
mu ngi noonu. Dëgg la. Loolu dañuy def seen promotion clip yi rek.
Non non, waaye seen promotion wala do parce que après dañ ciy wax ay Mia nangam ni mu toogee ak Wally dañuy génn dañuy def nangam yooyu yëpp na ko maytu kilifa la dafa yor ay doom.
Waa, dëgg la.
Aar bi da ci nekkoon ak jëkkëram te jëkkëram nawleem la. Dafa am loo xam ne dañ cee boole woon ñu naan da koy dóor bu génnee bu demee HLM ak day muuroog wax dëgg Yàlla mu daan def ay vaxam yu rafet di ko sol ñu jékki-jékki gis ko ak ci beneen style kon tey kooku nonsense moomu mën nañoo yay ñun ñëpp du dëgg.
Kan ci?
No sense.
No face la, no sense.
No face.
Ay lii moo leen ko nonsense lii nonsense
Xam nga la mooy non sens yow? Xam nga luy non sens?
No sense rek la koy woowee ngoone.
No sense, no face.
man nonsense rek laa dama ko xam baal ma de baal ma ay waay baal ma noolal la
Non sens mooy lu amul sens. No face.
Awa Mbuub.
No face.
fees ma naan ko sense moom daal dana yey nit ñi na ma baal man mii tamit.
No ngoone daa neex.
Man daal xoolal lu ciy mënta nekk te xam ne nawleem la dañoo divorcé te waru ko dégg ci lu ñaaw wala xool ko ci lu ñaaw boobaa danañ ko duut baaraam ne am na dëgg dañ naan xoolal ba comportement ba mu nekk te ba muy sëy xoolal nam daan defee ak jëkkëram ñuy ànd duyoo mu rafet tey boo génnee ca sëy ba génn ci célibataire ba geste bu ndaw boo ko defee rek dafa am noo xam ne noonu lañ lay xoolee.
En tout cas
Ba pare li may wax saa su ne, boo amee doom moomatoo sa bopp, parce que sa doom dafa am ay xarit, xam nga, day ànd ak ay copain am, day ànd ak ay xaritam, di ànd ak kii.
Déedéet. Ah yow dangaa moomati sa bopp moomatoo sa
ba pare sax ba pare ba
Moomatoo
bopp nañu wax réew mi
pare ba pare
sa bopp, dangay sóoraale lu bari.
nañu wax li nga xam ne mooy dëgg.
ba pare da nga daan gis artiste bu talent bi xawee des ci lay mottali ko ci physique am.
Waaw.
Mais moom Yàlla dimbali na am nga talent physique bi macha allah.
Macha allah.
Li ci des xoolal say texte rek nga travaillé ko, li ci des moom ça passe.
Kese.
Te teew sénégalais yi bëgg nañ la ba pare,
Kese.
Te nduru na fra xaw ma la man miinu ma ko de, mais dafa nduroo ko yaru ku calme la muy nduróol, je sais pas.
te loo génn sénégalais yi dinañ ko bëgg.
Bëggoon naa ko jox Alaaji sax mu ñaanal ko mais
Te gis nga ensemble boobu mu yor noonu man mii amoon naa ci baa boo xam ne dañ ma ko mayee Amérique ci biir genre coton looy nekk baa teint la comme teint mooy nekk ci biir boo ko solee day jël sa forme yépp boo xoolee am na tissu jiital bi ci biir mais nit ñi ñoo dul gis loolu.
Dëgg la.
Dañ naan la mu sol jiitalul wala dara.
Jiitalul.
Boobu ba ici repose, dama koo denc te duma ko maye. Wallaahi def na 3 ans ci man. Sama benn xarit bu jógee woon États-Unis moo ma ko mayoon, Abdourahmane. Mais boo ko solee, boo romboon tam ak teint clair bi rek ci biir, danga naan ngooni mi dem. Tubaarkàlla, macha Allah.
Solul waa,
Teg ma ko, teg ma ko may man.
Wallaay danaan jiitlu.
Loo koy doy, Alaaji?
Am naa ko laa wax 3 ans ba Abdourahmane moom ma koy, mi ngi nii di ma dégg, sama waaj borom Atlanta moomu jóge woon Amérique may ma ko ak ay Victoria. Waaye lii boo ko solee Non, dama xam ne ba tey dama koo teg, man solu ma ko.
Pour lan? Doo ko may?
Wane mayo ma ko koy may mu tum ci réew mi buñ ko jàppee ni woon.
Alaaji mii nii na nga may ko.
Ah, Alaaji kenn naa ko may mu jottali ko jabaram wala ma may la ko, naa la ko may.
Man nga koy may. Man nga koy may.
Baatin la Mais dafa am tissu boo peau bi peau moo nekk si biir Te xam nga loo xam ne boo ko solee day am ak buzz, mais solo lu rafet, lu bëri bruit, loo xam ne nag cek, macha Allah, xale nga, rafet na nga, sa forme rafet na, sa lépp rafet na, mais bul sol loo xam ne dañ lay tuut baaraam di yàq sa image ëllëg.
Man nga koy may. Su ma leen indilee sa robe bi nga may ma ko. Dëgg la.
Kilifa nga, responsable nga, nit ki boo amee loo romb rek, surtout maag divorce, marié divorcé dafa garaaw de, surtout maag divorce boo xam ne dafa jëm ci pénc, ñëpp naan nee la mel, ñëpp naan nële la mel.